Ilmul xiyaafa mooy xam-xam bi nga xam ni mooy lijjanti meen ak geño, mooy lijjanti meen ak geño. Moo tax Cheikh Seydi El Hadji Malick indi Muhammadu Nuuru Abdillahi Shaybata, tudd maam ya, tudd baay ya, tudd bàjjan ya. Paragraphe boobu mooy ilmul xayaafa. Wala taqifu ma laysa laka bihi ilm. Moo tax man yujaawizu adnaanan fa takdibuhu qad jaa min alaalami. Mu yegg si ba ci mbokk gi saxaaba yi bokk ak yonent bi, moom Hadji Mansour bi mu agsee Seydina Ali, amma aliyun qad bila shakkin qad iltaqaya, moom yonent bi bi shaybata alhamdi dhil ifdaali wal himami. Mu ne ma ndax xam nga sa maam Momar Khoudia Sy? Ma ne ko dégg naa ko. Mu ne ma ndax xam nga baayam? Ma ne ko maam Ahmadu. Mu ne ma ndax xam nga sa maam Seydil Hadji Malick? Ma ne ko dégg naa ko. Mu ne ma ndax xam nga baayam? Ma ne ko maam Ousmane. Mu ne ma Ousmane ak Amadou bokk ndey ak baay. Ousmane a jur Seydil Hadji Malick, Amadou jur Momar Khoudia Sy. Momar Khoudia jur ñu jox ko Seydil Hadji Malick, mu yar ko, def ci moom li mu war a def ci moom ba mu màgg, mu jël soxna Nafisa jox ko doomam. Mu ne ma ndax dégg nga loolu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax xam nga Abdullahi mi jur Muhammad? Ma ne ko dégg naa ko. Mu ne ma ndax xam nga Abi Talib mi jur Ali? Ma ne ko dégg naa ko. Mu ne ma ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Abdullahi jur Muhammad, Abi Talib ba jur Ali. Ali juddu ñu teg ko ci loxo yonent bi, mu yar ko, def ci moom ba mu sotti, mu jël Fatima doomam jox ko. Am naa Ali. Maa ngi lay delloo chef boobu Ousmane Ndiaye, dana Yàlla fay la bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nga doon bëgg a wax sa baay, boo ko nettalee àdduna tukki, ndax mag ñi mu invité añ dañu defe woon ni daf leen di toggal. Kenn ci ñoom nettali na ma lii ngay bëgg a wax. Alxaaji Diouf Bay ca la bokk, Alxaaji Moustapha Sow ca la bokk. Keroog ba ñu ñëwee teel a ñëw, daf leen yóbbu ba ca àll ba, da leen ah kon ngeen waaj añ. Mu jublu penku, daal ne Alxaaji Malik Ibnu Usman taaba alayhim arrahman, daa cay teg lam cay teg. Bu ko tudd mukk, bu ko tudd de, waaw, bu ko tudd. Sunu bàyyi sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu dafa way way wu rëy maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Way woon daf ma intéressé trop, muy démontré martaba yi Maodo toogee te yënguwul. Mu ne ara malikan fi sultatin min jalalihi wa ara malikan fi sultatin min ajzihi. Loolu la ci nëbb de. Ara malikan fi sultatin min jalalihi wa ara malikan fi sultatin min ajzihi. Nee na ma topp sama maam xatta istaqarrat bi xaalihi. Nee na martaba bi imaamu Maalik daan jàngale, ku defee ni sijaada wala der la lal toog di jàngale, juum nga, fekk ci martabatul jalaaliya la toog. Boo ca toogee tam bu la melentaan di màtt doo sañ yëngu, ndax xam li nga diggaale Yàlla tax. Moo tax imaamu Maalik dëgg jiit di ko fit ba yaramam soppeeku te yënguwul. Waaye boo toogee ci martabatul ajiz, bu gaynde ni tëll bu la séenee wàññeeku. Moom la Seydina Umar ibn Xattaab doon doxee biir Màkka. Moo tax fu ko seytaane dégg sa bàyyi ma nekk te jag saaw nii nga ko waxee, mu gàddu waxande yi nga xam ni moo def der yi, ñëw lalal Seydul Qawmi Cheikh Alhaji Mansour. Sunu bàyyi Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Djamil indi yi def kàddu yi.
Ñu toog ñoom ñaar nële, mu jox leen benn dox ñu di ko liggéey. Ñu jékki-jékki seen jaanu ñàngoor génne ci ñax mi, na guddaay ba toll laa yu xas, na rëyaay ba toll kenn mënu koo wax, na ñuulaay ba toll weesu na kukk. Ñu ne ndax dañuy dog suñu kurus ak ndax ñeme nañ ko. Jaan ji di ñëw ba jub seetu xaw mi ne ko jàpp di wëlbatiku ba génn àdduna, te kenn ci ñoom rafet. Ku tollul ci martabatul ajz mënoo loolu. Mu toog ci Cees ca Bambara, Alxaaji Yusufa Jóob Njaay nettali li may bëgg a wax. Nekk ci kurusam, am coow lu am ci mbedd mi, ndeke benn pël la fa jaan maat. Seydou xaw mi ne waaw, coow loolu ci biti lan la? Ñu ne ko dafa am ku jaan maat. Mu ne ku ma leen ko ci ëtt bi, bàyyi ko foofu. Ñu bàyyi ko fa, nit ña tas. Ca kanam tuuti mu yónnee ne ko dañu ko soxlaa. Ku dëjuwul ci sultatul ajz mënoo loolu. Waaye sëriñ Cheikh dafa am lu mu wax lu yéeme. Mu ni walakinahu yastamilu al aqla dunaha. Nee na Maodo ci lii ko Yàlla defal yépp, nee na doon nit ku nitee ko ko gënal. Mu ni maa ngi laaj, wa hal urifa al aqwaamu maa fi jalaalihi? Xam lu ci na min al jamaali. Ndax ña tax ñuy wax gaaña, ña tax ñuy wax gaaña, ndax xam nañu ci lan la Maodo dëju ba tax mu mel nii? Te fekk mi ngi junju martabatul jamaal bi Maodo nëbb ci jalaali bi mu nekk. Ñu ne ko xamuñu ko. Mu ni walakinahu yastaamilu al aqla dunaha. Doon nit ku nite ca kanamu Yàlla moo ko ko gënal. Moo tax maa ngi wëlbati ko ci seen góor bu baax bi, Cheikh Alhaji Abdoul Aziz radiyallahu anhu. Moo départ France ci waxi mel ni ku ñu xàttal ci xaal, mu ni cëpp ci barabu Seydina Cheikh Ahmed Tijani. Waaye déggal am Yàllaa ngi naan falaa tuzakku anfusakum, waaye boo jàngul li ñuy wax iltifaat, xam nga Yàlla moo ne alhamdulillahi rabbil alamin, ne arrahmani arrahim, ne maliki yawmi ddin, wëlbati ko ne iyaaka, yow dong la ñuy jaamu. Yàlla ku muy wax? Wa iyaaka, yow dong, nasta'iinu, ci yow la ñuy sàkku ndimbal. Yàlla ku muy wax? Tax bopp ko moom dafa def iltifaat ci boppam. Lu mel noonu la Cheikh Alhaji Abdoul Aziz jëfandikoo, ne cëpp ci raw bi Cheikh rek ne munaakaka qad xusta hada al yawma bushraaka. Maam Abdoul wax ak boppam, Abdul Aziz, fa inna Allaha aataaka. Munaaka li nga doon nëbët yëpp, maam Abdoul wax ak boppam de, nee na yow Abdul Aziz, qad xusta al yawma bushraaka, am nga ko, bégal. Fa inna Allaha, naka Yàlla miy joxe, aataaka fataxnaa, arsalnaa, anzalnaa, aataynaa. Maa lépp loo xam ni kunta tabxi, doon nga ko sàkk, min zulfa, ci man Cheikh, wa min niam, ak ci yonent bi, wa min rida, ak ci ngërëm lu jóge ci Yàlla. Fa ahmadi rahmana, santal Yàlla tuubaaka.
Chérif.
Abdu tawassalan, jàppal ci man Cheikh, wasal nga laaj maa chita, loo bëgg, tuuta, ñu jox la ko ba may la ñaan ña laaj xéewal ya kenn ñaan. Wala taxaf, bul ragal, ndax xam nañ ni nit du ñàkk noonu, nit du ñàkk soppe, nit du ñàkk wucc, nit du ñàkk noonu, du ñàkk nawle. Nit du ñàkk noonu, nit du ñàkk soppe, nit du ñàkk wucc, nit du ñàkk nawle. Kon wala taxaf makaida man qad kaana aadaak. Ñi lay noonu, bu leen gestu, ndax nit ko xool fu mu jëmul. Adaama izzakum, yal na Yàlla saxal sa teraanga, yow Cheikh Alhaji Abdoul Aziz. Wa umrakum, yal na Yàlla saxal sa dund.
Alal huda, ci ku njub, wa tuqaa, ak ragal Yàlla, wa zaada, Yàlla na Yàlla dolli maanaaka li nga ëmb te ñëpp réer ko. Moo tax Cheikh El Hadji Mansour mos na ko wax ne ko jamono ngi ñëw, yow am di nga toogee barab boo xam ne lu la nit waxul ngay gën a xam ca lam lay wax, lam lay nëbb ngay gën a gis ca lam lay wax. Moo tax Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu wax na ci bis ci xaalam xaal bu rëy, mu ni nëbbu Yàlla moo gën a yomb nëbbu nitu Yàlla. Bu Yàlla di woon dara nëbbootu la, loolu lay mafhum bi. Nee na nëbbu Yàlla moo gën a yomb nëbbu nitu Yàlla, loolu la Cheikh Sidi Aboubacar Sy wax. Dellu wax ni ku ni ñëpp am na ma jéggal. Nee na ku ni ñëpp a yem, nee na na nga ko jéggal. Maa dumta hayyan fa kun billahi mu'tasiman. Maa dumta hayyan, fii ak yaa ngi dund yow Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, fa kun billahi mu'tasiman, sa loxo, sa bët, sa xel, sa xol, sa ay yëg-yëg, fexeel ba bu mu tàqali ko suñu Borom tabaraka wa taala. Laa taxsha shay'an fa rabbul arshi yaraaka. Bu ragal dara, fa rabbul arshi, ki nga xam ne moom arsh, moom kursi yu, yaraaka, loxoom a ngi ci yow te du teggi ko ilaa yawmi yub'athun. Xamuloo ne yow Abdou dañ lay puukare woo, wa kunta li diini shamsan yustadaa bihi. Xamuloo ne li fi lëndëmoon yaa ko leeral. Yow yaa nit jamono, yaa gàggal ci ruux yi, yaa defaraat xalaat yi, yaa jubbantiwaat yéene yi. Moo tax ku réere Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ci wilaaya dootoo xam ne Yàlla mukk mukk. Moo tax la ko sëriñ Haadi waxoon ca ay maa ne la ko dëkk ba mu fa jaaree, nuyoo moom, waxtaan ak moom, tàggatoo ak moom ba génn, mu ne ko: Touré, dañuy sàkk ci yow nga firil ñu naasiril xaq bil xaq, ñu barke ko. Naasiril xaq bil xaq ma ko 45 minutes la ñu wax, 45 minutes la ci sëñ Haadi wax. Ne ko: Abdou, man nag fii laa di yem, ndax asamaanu ñeenteel fa gaa yi sumee koo miinu ko. Kon wa kunta li diini shamsan yustadaau bihi ila al maali ilahu arshi raqaaka. Moo tax keroog ba ñu inauguré tali ba ca Jaksaaw, président Senghor teew, te fekk daf ko poche, dafa bàyyi ba maam Abdou dem maak mu góor fa tali ngir dañ ne ko kumpali nekk biir Jaksaaw. Maam Abdou dellu si, ñu koy inauguré, adduna yëpp toog. Moo doon moo amoon fit, mu jóg taxaw, yëkkati loxoom mu set, ne ko: Senghor, man Abdoul Aziz maa lay laaj noir sur blanc, lan laa mos a bind demandé la ko? Noir sur blanc, lan laa la mos a laaj? Li ma leen di xamal mooy bu ngeen defee ni man Abdou dinaa yegg suuf, juum ngeen. Ñi téye ci sama loxo ñoo ëpp ñi xëcc sama tànk. Mu doog a wëlbati ko ne: yaa Cheikhana Ahmad Tijaani, yaa wazari cheikh almashaayikh, yaa man amma jadwaaka ala alxalaa'iqi min baabin wa min xadari, bifadli xaaliqina fa nicma mas'aaka. Hada al-ubaydu ataaka al-yawma, jóge ba France ñëw ci sa Rawdu bii nga tëdd, zaa'irakum yarju bi jaahika mimma Allahu awlaaka. Gaa yi nañu góorgóorlu, póotum biir ne kenn du ko fete. Póotum biir ne nanguwul fete, waaye nangu na bàcc. Te guddi lañ koy weer, fajar lañ koy weer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك، الحمد لله، الحمد لله، Alhamdulillahi rabbil